Wa rahmatulah téléspectateur Leral TV ak Xibaar Réew mi TV, amante leen mbégte ak kontaante di ànd ak, comme ni leen ko waxee, responsable yi nekk ci dëkk bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk, moo xam homme public la wala média wala loo mën a doon, ñu faral di ànd ak yow ci ay débat pour sottante xalaat ci débat li xew ci réew mi. Yoon tey ñu am ak kontaante dalal suñu grand frère, suñu doyen Babacar Samb, Xibaar 24. Babacar, ñu ngi leen nuyu baax di la ziar.
Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Xibaar Réew mi ak Leral TV. Di am mbégte partage ak yéen tey plateau bi. Fas yéene waxtaan ngir intérêt askan wi.
Jërëjëf, tabarkàlla. Si caméra bi Mame Fallou Dieng, comme ni leen ko waxee, ñu ngi am mbégte kontaan dalal Babacar Samb. Babacar, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, kan mooy Babacar Samb? Ndax presque gars yi bëri dañuy dégg voix bi, di gis vidéo bi, mais réellement ñu bëri xamuñ Babacar Samb dëgg-dëgg.
Waaw, Babacar sénégalais la. Jàppe boppam jeune parce que jeune la. Juddoo Ndar, yaroo fa, màggee fa. Jàngee fa alxuraan, jàngee fa également nasaraan. Ba am fa sama baccalauréat, dem Dakar université, jóge fa ñëw fii Touba parce que tamit dama fi fekk baax. Sama waajur bu góor fii la dëkk. Mën naa wax ne sama ñaari ascendant, maanaam sama ñaari maam ba ñetti maam, fii lañ dëkk ba gor fi dëkk, gor fi nindi gi. Sama waajur doonoon taalibe sëñ Modou Bousso Dieng. Ñu dëkkoon Guy Mbind, dëkk également Nindi. Kon dama ñibbisiwaat sama dëkk.
Ok.
Voilà.
Tabarka.
Si gàttal daal.
Ok, merci.
Voilà.
Mais mën nañoo xam ban année nga ñibbi si Touba ak boobaag léegi ñaata at la?
Touba Waaw, def naa fi 2017, 2007 laa fi ñëw. Bi ma jógee université laa ñëw fii. Bi ma ñëwee nag, amoon passion presse loolu. Bon, m'a formé sur le tas au début ak Jean Meissa Diop bu Grand Place, El Modou Gueye également Walfadjri. Bokk naa si ndaw yi njëkk, mën naa wax ni si département de Mbacké, am responsabilité si wàllu presse, parce que bi ma ñëwee nekk si keppaaru El Modou, mu nekkoon correspondant Walfadjri. Année ba ci topp mu da doon dem Màkka, amul ku mu fi bàyyi, comme que j'avais le niveau, mu bàyyi ma fi. Bon, fraîche, tout tout fraîche, ah, may envoyé ay éléments Dakar. Xam naa ni Mame Fallou mi ñu ngi koy fàttali ko ak ñeneen. Di wolof muy français booba si Lem Ñas, ndeysaan, jëm si Yàlla, yan ko Yàlla xaraajan waaye fa koom moo fi nekkoon. Laal naa aussi presse écrite ak Grand Place. Jean Meissa moo nekkoon rédacteur en chef bi ak Moustapha Diop bi. Ma nga fa woon. Tey jii Moustapha Diop mi nekk directeur Walfadjri. Laal naa Wolof Sport. Walfadjri également nekk naa fa au niveau local. Yoroon émission bi gën a faar muy jàkkaarloo tous les samedis. Ñëpp xamoon nañu rendez-vous boobu. Bare na fi tey ñu may gis ñuy jàll au niveau national. Man lañ njëkk jaar. Si man lañ njëkk jaar. Def fi débat. Politiciens yi, muy pouvoir de opposition, ñëpp jaar nañu sama loxo. Foofu noonu. Boole kook di def tamit ay reportage au niveau local si information yi nga xamante ni itteel na askan wi. Ba ni mu fay jógee en 2016, après 2007 ma créé sama yëf bopp muy Xibaar 24 TV.
Ok, tabarkàlla, jaar-jaar bi am na solo lool, mais ba tey damay des ci benn point boo xam ne laal nga ko, muy si bi nga nekkee Walfadjri, ñu gis nga nekkoon fa vedette parce que yoroon fa émission phare comme ni nga ko waxee, muy jàkkaarloo. Jékki-jékki rek bu mel ni bombe bu kalaate la, kenn déggatu Babacar Samb.
Waaw, bon, xam nga Yàlla dafa bind commencement ak fin. Tout début am na une fin, voilà. Fa la waroon jeexee xëy na, waaye j'ai travaillé avec El Modou Gueye, avec Léopold Tamba, El Hadj Diané, Matar Sarr. Bi mu fa ñëwee, quelques mois après laa fa jógee. Je veux pas revenir nag sur les causes, amul solo parce que.
Mais Babacar, est-ce que nekkul proposition boo xam ne beneen boo xam ne moo gën a lourd wala moo ëpp avantage?
Kon nga gis ma feneen, parce que man bi mu fa jógee, toog naa lu yàgg soogay dem RFM, te RFM sa nekkuma fa woon, dama fa nekkoon doon contribuer ci benn émission comme chroniqueur bu Mouhamed Zo Diop doon def, muy géew bi. Yàlla def amoon émission bu doon def Walfadjri également, muy rendez-vous bu mag, gars yi damay topp. Koor gi ñëw, ñu laaj ma ko, muy émission ndogu.
Ndogu li.
Comme dafa nekkoon ndogu ak Walfadjri, mu ñoom fay yóbbu ko ndogu ak RFM. Voilà, yóbbaale foofu samay sponsor, ñu nekk fa. Bi Zo Diop demee tamit, Comme coloré moo nu boole woon, man it ma xam ne sa mission jeex na fa, ma jógee fa parce que collaboration dong la woon. Am naa lu ma doy muy Xibaar 24. Après bon, si laa nekk si Xibaar 24 si.
Ok, tabarkal. Mais Babacar, en tant que journaliste nga nekk ci département de Mbacké, d'abord rawatina Touba personnellement.
Waaw.
En tant que journaliste, ndax Touba dëgg-dëgg neex naa liggéey en tant que presse?
Waaw.
Liberté bi nga bëgg am dëgg dëgg nga am wala?
Neex naa liggéeyee parce que journaliste, ay règles moo ko régir, l'éthique et la déontologie. Bi ñu koy sos, dañ ko sos pour dëkk yëpp. Si biir formation bi da lay wan ni la foo mënti dem, li lay intéressé mooy joxe l'information vraie. Yooyu jikko yi ngay àndal, jikko yooyu maanaam ànd ak li ñu dégle si liggéey bi, boo ko defee foo dem nekk fa. Gisuma benn problème Touba. Man def naa fi, mën naa wax ni 15 ans, man je n'ai jamais eu de problème.
Mais damay gis yenn saa yi nga def benn information, moo xam muy yow wala muy keneen ak keneen si suñu gars yi nekk fii. Nga am benn information boo xam ne da nga koy ne doo ko ñemee génne en tant que presse.
Waaw, pourquoi? Parce que journaliste dafa am benn responsabilité.
Mais est-ce que boo nekkoon Dakar ak boo nekk Touba par rapport day wuute, loo mën a wax la.
Non, loolu lépp si jikko la rek. Dama mës dégg benn waaye di wax naan boo loo xamante ni boo ko génnee sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen, yu taf si gémminam, waroo ko génne pour waajur kenn. Exemple. Maanaam mbiri jikko la rek. Yi xew yëpp yi temps yi la xew rek. Avec l'avènement des réseaux sociaux comme ça, gars yi dañu tegg yoon. Léegi gars yi defatuñu sax journalisme, communication la ñuy def wala dañuy wut buzz. Parce que mooy le moyen le plus facile pour avoir des vues wala nga am récolter quelques xëy na koppar bu fekkente ni si lu nu monétiser la. Mais naj élément, parfois da koy laaj. Élément bi toju penc, da koy naj. Élément boo xam ne amul benn valeur, boo ko génnee, ay mbokk tas yi. Wala nga de génne ko également, àdduna yàqu ci, ay xale dees yi. Mu xettal ay nit ñuy def violence. Mais da nga koy naj. Rajo Mille Collines, Rwanda la nekkoon, moo tax moo indi foofu indi woon guerre civile.
Waaw, mais est-ce que boo ne boo comme par rapport boo nekkoon Dakar, yenn information yi ngay am di ko jàllale, réellement nga am doo sa am benn xalaat par rapport boo nekkee Touba?
Pourtant da ngay gis revue de presse Touba, ñu ni sëriñ daara bi def na li ay dongom.
Mais ñoom mais ñu koy def en général Dakar lay nekk ñu koy jàllale.
Waaw, xam nga presse Dakar bi ak presse fii bokkuñu. Même am ñu nekk fii ñoo xamante ni dañuy laal te yax ba. Ñoom ci seen jikko la. Boo nekkoon tamit Dakar di def loolu, dafa fekk yow sa jikko rek la. Man dama gis ni journaliste ay règle ñoo ko régir. Ngay nekk Dakar, nga nekk fii, foo mënti nekk, li ñu dégg la def ko rek. Waaye am ñoo xamante ne xëy na. Pourtant je vous donne l'exemple. Si wàllu diffusion d'information, wala wàllu média wala médias sociaux yi. Waa Touba yi kenn ñoo leen ëpp si réseaux sociaux yi, jeunes yi. Et pourtant da ngay gis parfois des jeunes, ils se réclament de Touba, war a amee comportement wu Touba. Mais bu nu waxee da nga naan ñi est-ce que Touba la ñu dëkk? Te ñooy nekk si réseaux sociaux yi amee un comportement boo xamante ne surtout TikTok beeg yooyu. Facebook bi, li si ëpp lii commentaire, li si ëpp tamit yi jël ay position, li si ëpp lii, mais c'est de Touba. La preuve mooy avec les événements. Démb rek la ñu bàyyi 54 personnes yoo xamante ne Touba la ñu fekk baax. Am na si ñoo xamante ne li leen jàppee mooy ay images yu ñuy diffusé, wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon du Dakar rek, Touba gii la. Peut-être que Dakar fa la presse bi ëppee. Presse boobu dan dafa nekk presse bu sensationnelle fa la ëppee, mooy presse bi nga xamante ni ñoom li leen intéressé li si ëpp mooy laal nit ki ci la mu gën a bëgg. Par exemple bu fekkente ni dañuy wax wàllu politique, ñenn ñi il préfère wax wàllu sexe, wala wàllu showbiz, wala wàllu ay détails yoo xamante ni nit ki da koy attirer.
People da.
Waaw, people. Loolu foofu la ëppee Dakar. Waaye du ma wax ni waa Dakar donc ñoom ñoo wàcc yoon yi. Fii tamit am na ñu fi nekk. Nekk même presse médias sociaux yi. Parce que boo xoolee waa Touba, je te dis une chose. Si chaîne YouTube bi par exemple, nu leen neex da ngay titré. Miniature lu leen lu nekk ngay gis. Da ngay gis bàyyi jàmbur nga jël ko croix ko defal ko ay rangoñ. Parfois nga def ay loo xamante ni boo ubbee doo fekk loolu. Kon je me dis que ce n'est pas Dakar. Je peux vous donner beaucoup de chaînes YouTube, plateformes yoo xamante ni tey tegoo ñu si yoon. Da ngay def leen neex pour xaalis rek. Kon ce n'est pas Dakar, au contraire Dakar sax ñu ngi leen surveiller. C'est des professionnels ñoo fa nekk, ñu si bëri ñoom ñu ngi topp yoon di xool. Mais bul jaawale nag le sensationnel ak l'agression. Am ñoo xamante ni il agresse te chaînes yi nekk Touba. Waxuma ko ñëpp. Mais am na si boo yoo xamante ni da nga ko ubbi juste nii rek pour parloo parti pris moo waral ñu def yenn yi. Kon liggéeyu Touba yomb na bu fekkente ni yow li nga jàng sotti nga ko wala tamit sa jikko baax. Parce que presse du dara lu dul li nga jàng si alxuraan ak li la jàng si nasaraan, mooy nga am citoyenneté ak jikko ju rafet. Boo demee si code bi loolu doo nga fay gis. Yarul, maanul, waxal dëgg.
Ok, macha Allah, am na solo. Mais Babacar, ba tey bu ñu des presse bi, est-ce que yéen en tant que presse responsable, par exemple comme ñu professionnel ci gàttal, amu leen problème ak booy yi nga xam ne ñooy youtubeur yi ci terrain bi?
Ndax dañuy gis yeneen buy sama yeneen gars yi bu ñu nekkee terrain mbëkkanteeg booy yi. Parce que buñ wala point de presse duñ leen respecté wala leen. Est-ce que amuñu problème personnellement?
Waaw.
Wala jàpp gi ngeen jàpp ne booy dañoo commencé deuxième place.
Xam nga, réseaux sociaux yi, il faut que gars yi def la part des choses. Am na si ñi nga xamante ni dañu bokk si presse classique bi, comme les grandes, mën naa wax ni chaîne de télévision ou groupe de rajo, groupe de presse. Ñoom dañuy am seen support bu si wàllu kii digital bi. Dañuy amee seen support. Am na si ñoo xamante ni dañu opté pour créer benn page Facebook ak chaîne YouTube. Loolu kenn moomu ko, parce que marque moo la may possibilité bi nga def ko. Waaye toujours est-il que sunu ay loi ak règlement da ko régir. Léegi nag loolu ngay wax noonu, ñii tas nga si terrain bi muy youtubeurs yi. Youtubeur amu fi. Non, c'est des gens, youtubeur mooy ki nga xamante ni day dund si YouTube, di si gagné xaalis bu dul jeex, di si influencer. Influenceur sax bariwul Sénégal. Koo jóg ni influenceur yi bariwul Sénégal. Xam nga fii la moo fi am. Mooy toile bi kenn moomu ko. Am naa temps, su ma amee sama quelques moyens, mën naa dem jël élément dugal. Léegi nag la mën wutale ak ñoom. Ku si ah man boog laa wax suma. Man dama def la presse classique, def télé, def rajo, wala ko bind. Xam naa fi ngay tàmbalee ak fi ngay yem, ak genre yi. Lan mooy reportage, lan mooy chronique, lan mooy bile, lan mooy tel, lan mooy tel, lan mooy tel. Yooyu yëpp boo ko boolee, yow am nga di nga rus di def loo xamante ni tey dal lay jam. Ki nga xamante ni nag moom loolu ndong la xam, muy direct. Moom bañ na ko sax buy def direct, jàpp na ni moom il est un grand journaliste, day nekk di reporter. Lu ko neex lay wax. Parfois dañuy gis ñoo xamante ne dañuy jaawale commentaire ak reportage. Ñii dañuy jaawale chronique ak lu nekk da nga koy def, genre yi la ñuy jaxase. Ñoom nañu wax pour ñu dégg leen rek. Kii koy déglu, kooku moom mooy xam la ko arrangé. Waaye nag Sénégal am na loo xam te ni foog ñu nangu.
Muy.
Mën nga nekk si yoon bu jub, doon professionnel. Sa chaîne kenn du ko xool. Gis koo xamante ni moom xamul affaire yi naka la. Dañ koy xool parce que la muy joxe moom la Sénégalais bi bëgg dégg. Loolu tamit foog ñu constaté. Moo tax mu si cadre boobu maa ngi jégalu. Ñun duñ leen xeeb. Suñ ñenn ñi suñu ay jeunes frères lañu. Ñenn ñi passion moo leen si dugal. Man damay gis parfois benn boy bu la nii soo yow yaa tax ma def lii. Waaye diw lii noo koy defee, lii noo koy defee. Da nga bëggoon def lii. Kon kooku bëgg na jóge si li mu nekk ñëw si lii. Ñenn ñi nag da nga ko def moyen de pression, ñii moyen de propagande. Ndax doon ànd ak benn leader politique. Moom la ñuy jàppale, am nañ si plein droit, waaye bu fekkee da ngay jàppale leader politique, amoo droit jël sa organe boobu noonu Di koy boole si biir presse bi.
di ko xeexee.
Toogal fale nga propagande. Waaye léegi nag dafa jaxasoo, da ngay gis ay chaînes yoo xamante ni dañuy ànd ak benn leader, identifié ak ñoom bu pare, bëgg ñëw ànd ak ñun, di taataandoo ñun information. Bu ñu demee ñoom leen si intéressé rek mooy seen leader. La leen ni intéressé wala ñun nag. Bu ñu ñëwee dañuy def traitement d' information. Comme su mel ne man boog. Man rus naa wàcc si terrain bi ñëw jël élément te segguma ko, saytuma ko. Damay jël sama temps, xaal li war a génn ak li warul génn, defar ko ba mu baax. Ba bu ma yekkalee nit ki, muy kilifa diine bi, muy xalif général di président de la République, dinañ ko mën a déglu. Du am benn ngaañ. Te information ba may joxe, dama si seet sama borom, ndax ñun dañ fiy jógee. Ay génération dañuy ñëwaat. Sa doom, sa sët day tàppe ni ay kii sama papa la woon, sama waay la woon. Lii la doon wax, sama maam la woon. Kon damay sóoraale ëllëg. Moo tax si biir information bi damay jàngale waale, parce que xale bi def CI wala xale bi nga xamante ni mi ngi jàng école tey, mën na la gis ngay def ay faute sax, wala nga ngay wax loo xamante ni teguwul, mu jàpp ni loolu mooy dëgg. Moo tax presse dafa garaaw. Dafa am mission éduquer ak informer, waaye tamit mission divertir. Waaye yëpp la gars yi teg fee léegi, yi si ëpp ñoom presse dañ koy fooy quoi.
Ok, am na solo. Tawaat ki am na xëy na bu ñu ko toppee parce que mën nañu jël temps bi def ko média wala waaye, mais am na xëy na dina jàpp yeneen bis pour ñëwaat na spécial presse. Mais ba tey ñu cofaat tuuti rek, est-ce que yéen amu leen droit en tant que ay doyen ngeen former booy comme booy yi nekk fi bëgg nañ? Est-ce que amu leen droit ngeen former leen?
Amuñu droit former, ñun formé wuñu sax ñuy former kenn.
Ah, mais boo gisee ko xam wàcc na yoon, nga cadre na ko defaat lii, boo ko def, est-ce que loolu tamit boo ko defee du gën a jaadu?
Waaw, non, xam nga Am na fi ay école de formation, ku bëgg dem mën nga jàngi foofu. Am na fi également commission bu yor wàllu carte de presse ni mu koy délivrer. Wane yaay journaliste, dafay critères yi ngay matal ñu jox la ko. Kon yow bu fekkente ni critères yooyu mataloo ko, mën nga ko bëgg nii rek, mais jarul nga si xabaabal. Ku ñu formé wul ba nga wax fi loo for wax, yoon de dal sa kaw. Ñun amuñu droit former parce que ñun amuñu agrément. Ñun mataluñu sax, suñu jàng matul sax ba ñuy former keneen. Kon moo tax mën la côté boobu day xaw a métti. Na ku nekk xam fa nga war a yem rek. Boo fa yemee rek du sonn, doo sonn.
Ok, jërëjëf Babacar.
Comme ni mu ko waxee, bu ñu ko toppee xëy na temps bépp mën naa jeex, te am na yeneen point yoo xam war nañ ko waxtaanee. Babacar, ba tey day di département bi. En tant que journaliste, ñu gis situation bi am ci réew mi jamono ji, rawat suñu département bi, politique bi. Nga xam ne luñ fi dawul gis sax lañ fi commencé gis. Réew Sénégal, Touba, koo xam-xam ne titre foncier la. Ñu dem ba commencé ko avancé carrément, nga xam ne amul kilifa diine, amul dara. Situation politique Touba jamono ji, nag nga ko gisee?
Non, dama naan lu fi daan am kañ moo fi amatul.
Muy?
Côté politique moom, bul wax Touba. Touba moom danaan politique biir Touba. Il fut des temps da daan tëgg sabar garage Dakar bii. Am na ay temps yoo xamante ni waykat da doon jóge dëkk ak dëkk ñëw biir Touba def fi seen ay musique. Mais yëpp yéen xëy na nag bon, vous êtes encore jeune, mais bu ngeen laajtee.
Ok, moo tax.
Am na fi ay agression, door nañ fi ay balu fetal, yëpp am na fi biir Touba. Mais nag avec l'avènement des xalif, sëñ Saliou, si la yooyu commencé dagg nag. Ñu commencé nag organiser affaire yi.
Di raxas.
Voilà quoi. À chaque fois xalif bu ñëw di nga tere politique. Nànk-nànk, mais xam nga rek politique ak le temporel ak le spirituel, ñoom dana jax soo daal. Léegi nag loolu ngay wax noonu. Lu mu waaye masul def, loo gisee lu tax mu am. Parce que dafa am gan gu nu wuy si, moo wax la ko léegi.
Muy?
Muy nouvelle technologie bi di affaire maanaam médias sociaux yi. Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp. 10 ans ci ginnaaw ni mu mel melu ko nu am fi woon. Puisque muy gën a bari, jikko yi di gën a bari. Ku nekk nag na nga mel, noonu ngay utiliser réseaux sociaux. Boo demoon tey, am na si dëkk yoo xam dañoo yaru loolu, te pourtant yi nasaraan lañu. Mais ñi leen yare, ñoom danoo maanaam jomb di wane lu xeebu si réseaux sociaux yi. Ku nekk na nga mel rek, noonu ngay wane si réseaux sociaux yi. Kuy saaga nag kilifa ak yooyu moom, kooku yow yaa ko def personnellement. Mais ku gis li fi am bëkki démb, nga xam ni kilifa yi boo leen saaga, ñoom jëriñ leen dara, parce que bu nu wootee nit ñi ñëw. Ñoom bu la waxee ni la Magal Touba 5 millions de personnes ñëw na. Xaw ma 6 millions. Léegi élection mën naa ba nga dégg ñu la wax 5 millions ak xaw ma ñaata voté na.
Non, non.
Kon ñoom ñoo yor majorité bi. Majorité bi ñoom ñoo leen yor. Kon ku leen di saaga ndax ay leader politique, da ngaa xamul rek. Da nga koy def, mais da nga koy rëccu. Ndax yow mi koy def sax, yaa ngi lor sa famille. Ñoom yaa ngi ca kaw di koy def, ñoom ñu ngi fi rus. Am gàcce, ñenn ñi duñu mën a génn, ñu xam ni ñuy xoolee sëñ bi. Kon boo leen saaga wala nga wax leen loolee wala wax pour man.
Mais en général li daan gis ñoo xam ne dëkkuñu fi, ñoo daan ñëw di fi politique, wala ñoo xam ne presque weekend lañ fiy ñëw rek, ñoo daan ñëw di politique carrément. Mais léegi doomu dëkk bi carrément, yenn si ñoo xam ne ay, comme ni ma ko mën a tuddee, mooy ay kilifa, ay responsable ñoo fi nekk, xam ne presque seen base bi Touba la.
Non, non, je me dis que ni loolu yàgg na fi, doomu dëkk bi ka ñu daan falu. Sëñ Baara Dolli. Sëñ Baara Dolli bu mag ma. Doomu dëkk bi la.
Mais moom ni mu daan politique par rapport ak léegi nii.
Waaw kañ, très bien. Ni naan ni nga koy defee léegi moo xaw a ñaaw. Pourtant moom bi mu fi nekkee dana am ay xeex. Ay lépp dana am. Ay bali fetal ñu koy dóor. Fii Selo. Touba la fekkoon, Touba la fekk baax. Dina def na ko si politique. Da nga naan waxante bu ñaaw bi moom dafi yàgg. Dafi yàgg. Fii politicien wax na fi ban taal këram. Kon lu nekk yàgg na fi. Kon li valable Touba moo valable faneen. Waaye nag Touba dafa nekk benn territoire boo xam ne dafa sacré. Boo gisee xalif lu tax mu teel a jël matukaayam, ni territoire Touba bu fi kenn politique bu am benn activité. Xëy na xam na ni bu élection di ñëw, mbir day yëngu, parce que Sénégal ni muy fare moo bon. Sénégalais du far pour programme li si ëpp. Waaye gars yi si ëpp fii dañuy far pour fanatique. Maanaam damay far boo xam ne sago du moo ànd ak moom. Bëgg naa nit ki damay gumba muuma tax. Loolu mooy problème. Léegi nag loolu fu mu am, du ñàkk moo am ay heure quoi, ay jàmmaarloo. Loolu la xalif bi teel a. Léegi nag man li ma gis, gars yi respecté nañ ko de. Ndax man doxuma ba gis cortège politique, gisuma convoi. Waaye nag comme nga toog wax. Ah mais ci kër Touba yi seen kër la ñuy toog di wax. Nit ki moom foo nekk mën nga fa wax. Wax sa xalaat. Waaye sëñ bi waxul bu kenn wax xalaatam. Mais nag côté jëmmal dëkk, ormal dëkk bi moom vraiment man mii nekk terrain bi. Depuis un certain moment, depuis que nouvelle bi tombé ba léegi, waxtaan wax dëgg ci la ñëpp ñu ngi respecté affaire bi.
Mais discours bi ba tey buñ ci desee, gis nañ élection yaa ngi waaj ñëw. Presque parrainage bi le 27 la war a commencé, su ma juumul.
Waaw.
Est-ce que tamit Sénégal, Touba nekk ci biir Sénégal, ñun dañuy organiser élection sans Touba bañ cee bokk?
Non, Touba beneen bi
mooy, mais discours ko comme ndax discours bi boo ko dugaloo ñu si bëri dañu ci am ay jeexi jaax.
Non, xam nga loolu manipulation la.
Mais pas.
Sëñ Mountakha ak xam ak ay citoyen bu xam àdduna, doublé d'un chef religieux. Mais Touba ay citoyen ñoo fi dëkk. Da nga naan kañ nan la ñuy organiser woo ba bureau de vote yi, centre yi, Ñu dem voter ci jàmm, dellu si waat. Et puis monde bi dafa évoluer ba nga xamante ni Donald Trump bi muy def élection ak adversaire am, wala boog ma ne Joe Biden, Amérique laay jox exemple. Est-ce que ñoom dañoo wër les 54 états yi nekk foofu Amérique? Je pense c'est 54. Non, non, ñoom dañuy wax ak ñoom ci télé yi. Ñu da leen envoyé seen ay boîte email ak seen ay plateformes yi ni abonné, muy ay WhatsApp. Ñu ay panel la ñuy waxtaanee. Mais nekkul ni forcément da ngay am contact ak nit ki rek pour war a mën a adhérer ci sa li nga bëgg. Dama naan au contraire, décision bi xalif bi jël, ça fait l'affaire des politiciens. Dinañ dépenser tuuti te dinañ mën dérouler seen activité. Pourquoi pas créer des groupes WhatsApp, des panels, jël ay numéro téléphone, identifier ñi fa bokk, sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom.
Mais Mais Babacar, xanaa parce que Sénégal rawatina Touba.
yóbbu fa sa programme. Forme de campagne.
Est-ce que tamit loolu li ngay wax nii raisonnable na pour yow sax xel sax nangu na ko? Ne Touba, est-ce que àgg nañ foofu réellement?
Waaw, campagne. Du dara, jàkkaarloo ni ngi wax ak ñoom. Te nga da nga mas gis meeting ñu def ko Touba, meeting. Meeting yi Mbàkke la amee. Transporter seen
Mais gars yi dañuy campagne fii parce que meeting la rek.
Waaw, léegi nag xalif yi dafay bañ ay campagne am, ay coow am, ay tëgg am, jàmmarloo am. Mu ni léegi arrêté leen ko. Arrêté leen lépp loo xam mooy activité pour le moment, loolu la waxagul. Mais ku fa am sa activité, ñëwal jël seen nit, transporté leen, indi leen Mbàkke, wax ak ñoom, après bu nu paree, Nga yóbbuwaat leen.
nga yóbbuwaat leen.
Mbàkke Touba, 100 francs ngay fay. Pour man c'est simple ah.
Ok, am na solo, xëy na li si kanam raw li bëri.
Waaw, incha Allah, peut-être tamit bu nee ba si biir xëy na affaire yi mën na changer, mais pour le moment, pour man c'est pas grave. Gars yi ñu ngi déroulé ah seen activité. Am na nag benn benn yuy xaw sàcc di def ay yenn déclaration yi, ñenn ñi yooyu moom mën nañ ko tolérer quoi, pour man, parce que garaawul. Mais amagul Touba quand même lu garaaw, te gëm naa ni alternative yi mooy ñëw Mbàkke, wala nga utiliser réseaux sociaux yi jàllale sa message.
Ok, tabarka, am na solo. Ba tey ñu des ci département bi, ndax parce que moo ëpp, moo ñu gën a ñor, ndax comme que fi lañ dëkk moom. Fi lañ gën a mën a wax, te fi lañ gën a mën a wax, rawatina yow mi nga xam ne département bi xam nga fi lu bëri. Ba tey Ah mais tabarkaale, yow suñu doyen nga, wax dëgg Yàlla xam nañ ci lu bëri.
ñu jëm rek waaw.
Tabarkaale, mais ba tey bu ñu des département bi, ñu gis situation politique ni mu amee. Responsable yi fi nekk, nga xam ne ñenn ñi dañoo am bëgg-bëgg ne dañuy doon candidat. Ñenn ñi nekk opposant radical, ñenn ñi nekk opposant boo xam ne kenn xamul fu ñu féetewoo. Exemple, situation bi nga xam mooy diggante APR, Pastef, PDS, seen situation jamono ji ni mu mel depuis élection législative ba élection présidentielle 2024 yi ñuy waaj ñëw, boo ñu ko analyser ñoom ñett seen parti yi.
Voilà, département bi moom dafa nekk benn département, mën naa wax ni ñoom opposition bi doon versé wu. Suñu département, mën naa wax ni rebelle entre guillemets. Lu tax loolu? Xëy na bon, ñoom gëmuñu pouvoir. Président Macky Sall, figurez-vous que bi muy wut ba léegi 2012 mësul gagné sax Touba. Xëy na mës na gagné département bi deux fois. Waaye yeneen élection yi da koo ñàkk. Opposition bu ñëw mën nga ko gagné. Le constat bi njëkk def mooy bi mu demee 2012, gagné na département bi. Deuxième tour. Ñu jógee 2012 dem élection 2014. Fa la commencé am problème. 2 ans après mu ñàkk le département de Mbacké. Booba ke moo ko gagné mooy coalition Sopi bi, yaakaar naa moo ko gagné woon. Ñu jiitaloon sëñ Fallou Mbacké. Waaw, mu jiite département bi. Ñu jógee foofu 2 ans encore mu ñàkk encore. Tamit du fàtte ni commune bi gënoon am solo aussi ci département bi, bokk na ci muy Mbacké. Abdou Mbacké Ndaw. Ñu jógewaat foofu encore, ñu ñëwaat 2016, référendum, mu ñàkkati encore le département.
Département.
Waaw, ñëpp voté non. Yaa ngi dégg. Ñu jógewaat foofu encore, ñu ñëwaat élection législative 2007. Mu ñàkk le département. Booba ñoom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak ñoom sëñ Cheikh Mbacké Bara Dolly ak Soxna Assou, ñooñu lañ jiital ak ñeneen ak ñeneen. Ñu jógewaat foofu encore ñëw 2019. Mu ñàkkati département bi présidentiel. Kan moo ko gagné? Mooy Idriss Seck mi nga xamante ni coali Idriss Seck fii mosu fee am sax, mosu fee sax jël deuxième. Idi ñëw am, du ma ko su ma juumul, 129 000 Voix.
voix.
Waaw, 127 000 et quelque quoi. Waaw, gagné ko, gagné bu yaatu. Voilà. Boobu année nag mën naa wax ni ñoom Benno ñu jëloon deuxième. Troisième bi Sonko la woon. Quatrième bi Madické Niang. Cinquième bi Issa Sall. Ñu jógee foofu noonu, ñoom bu fekkee élection yi nga xamante ni nag ñoom seen élection la, maanaam ñoom ñooy nommé. Attention nag, foog nga nangu ni département bi, li tax ñoom ñu koy ñàkk mooy Touba. Ndax boo boolee électorat bu Touba moo ëpp les autres 15 communes yëpp, moo leen ëpp. Touba ñoom toujours dañuy bañ, mais nee ñoom ñoo gagné woon Les communes. Communes yi nga xamante ni mën na wax ni mooy ay Ngay, ay Taïba Cekkeen, ay fee, sauf Taïf. Ah non, Taïf ñoo gagné woon. Waaw, ak Sadio. Ñoo gagné woon 2014. Gagné noonu daanaka commune yëpp ba mu des Touba ak Mbacké 2014. Yaa ngi dégg, maa ngi ñëw quoi. Léegi Idrissa Seck bi mu gagné, bi mu leen gagné présidentielle, ñoom it ñu si la régime bi indi li nga xamante ni mooy haut conseil des collectivités territoriales pour fal ay ndawam. Mënoo nekk haut conseil te doo nekk conseiller. Haut conseil nag ñoom ñoo gagné parce que ñoom ñoo ëpp conseiller nag, daan wax dëgg ca la. Ñoo ëpp conseiller si département bi. Conseil yi voté leen, ñu gagné, ñu fal seen ay haut conseiller. Mais jeexagul, ñu jógee foofu ñëwaat si élection locale. Si deux yu am si 2022 bi. Élection locale yooyu nag, kan moo gagné au niveau départemental? C'est la coalition Yewwi Askan Wi bi ñu jiitalee Sëñ Fallou Mbacké. Yaa ngi dégg. Ñoom nag ñoo gagné, ñu nanguwaat Mbacké, commune bu Mbacké. Waaye gagné nañu tamit ay quelques communes. Ñàkk tamit fi nga xamante ni moom mooy Sadio. Voilà, waaye Touba moom dañ leen fa gagné. Ba tey kon département bi mi ngi si loxo opposition bi. Idriss Seck nangu na ko. Yewwi nangu na ko ak Ousmane Sonko. Mais Sëñ Fallou finalement dafa am ñoom problème quoi. Mooy président conseil départemental bi. Moom dafa beru. Foofu tamit naa fa taxaw tuuti. Erreur bi nga xamante ni waa Pastef def nañ ko. Ñoom tey ji ñoo waroon nekk, ñoom Pastef, ñoom ñoo waroon tey département bi. Ñoom parce que mënoo sa coalition yow mënoo fa ëpp doole nga gagné département pare baroo fa conseil.
Mais pourtant
parce que benn conseil. Ah, allez-y.
Ñoom dañ ne instant bii nii ñoo fi chef de l'opposition. Bañ Ba seen waaye tax loolu lay wax.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ñëwaguma si législative yi. Maa ngi si local yi. Local yi ah.
Allez.
Local yi bi Sëñ Fallou bi ko Yewwi jiitalee. Maanaam ba ñuy joxe liste ba, ñoom Pastef danoo ñu si bari danoo boycotté woon. Cheikh Thioro bii, honorable Cheikh Thioro, dafa boycotté woon.
Ah bon?
Ñu duggoon barewuñu. Boo demee conseil départemental bu Mbacké, Pastef barewu fa ay conseillers. Lu ko waral mooy danoo boycotté woon, waaye campagne noonu nag liste bi. Après loolu jubóo. Xam nga loolu pertement la. Léegi nag tey bu ñoom bu nekkoon des conseillers di leen contrôler département bi, parce que dem bàyyi sa yow tànk. Sa département boo koy xeexal, da ngay xam ne ñàkk na ndox, ndax am na tali, ndax am na lii, ndax am na laa. Département bi d'abord, Ousmane Sonko soogay ñëw. Département bi d'abord. Parce que département bi ñoo la jox li nga li tax nga mën a fal Ousmane Sonko. Waaye ñoom erreur boobu lañ def, bokkuñu woon ci élection locale yi. Loolu nag dafa leen porter préjudice ba nga xamante ni xamuñu lu ñuy dépensé, xamuñu lu ñuy def, xamuñu département bi fu mu toll. Bala ngay kaasal assemblée département, da ngay xam li mu bëgg ak la la laaj. Mais loolu nit ñi xool ñu lool, jox wóoluwaat na leen. Bi ñu ñëwee ci législative yi, ñu ànd ak Yewwi. Wallu.
Wàllu Yewwi.
Bi ñu defee Wàllu Yewwi, Wàllu ñu na jiite coalition bi. Bi ñuy voté kon mbokk bi lañu voté. Mbokk bi lañu voté. Loolu ñoom avantage yu waa Wallu la. Waaye n'empêche, ñëw Ousmane Sonko am na lu mu indi ci victoire bi, quoi qu'on dise. Campagne bi mu fi def moo tax ñoom ñu gagné largement. Bi ñu gagné largement. Mais beneen problème amaat na.
Oui.
Mandat bi matul 5 ans.
Waaw.
Un an la. Ndax dëwoon dañuy dem élection présidentielle. Ba tey cat toppaat na leen foofu noonu.
Ñan?
Ñoom waa Yewwi ak waa Wallu. Cat topp na leen si départemental bi, cat toppaat na leen législative, donte am nañ fi ndëgërluwaay. Ndëgërluwaay boobu nag, lan moo koy firndewaatal? Mooy présidentielle. Présidentielle, kan moo war a nekk seen candidat? Loolu tamit questionnement la. Ñu gis ni tamit Yewwi Wallu bi àndaloon ñoom dafa dem, day demal boppam. Muy coalition bu PDS war a teg bu Karim Wade ñëwee. Ambition yi tamit bëgg nar a bare.
Trop.
Ndax am na ñu nekkoon ci biir Benno, tey génn nañu. Ñoom ñëpp ci biir Touba la ñuy jëlee. Kon mu mel na ni kon fi mu toll nii ñoom ñëpp dañu commencé waat ci benn terrain bu vierge. Maanaam ñu ni ñu tegaat ñu mel ne course.
Jaxasewaat carte gi daal, ñëpp commencé.
Waaw, ñëpp ay tàmbaliwaat. Kenn mënul wax ni département bi maa téye majorité. Waaw.
Ok, am na solo, xëy na tabaarkalla far ni nga ko.
Ci sama xalaat nag laay waxee.
Ah non.
Mais ma ni lii moo am.
Ah mais lii bu am nga droit sox sa xalaat na analyse moom, ku ne am nga droit def.
Doguma la foofu sax, tey jii su fekkee damay wax ci département bi tey, buñ koy teg ci wàllu xayma ak structuration ak wàllu politique, PDS mooy parti bi nga xamante ni mën nañu jàpp ni moom moo tegu ci yoon wi. Ndax seen liste la ñu mujj demee. Muy wàllu Yewwi bi, kii bi jaune bi, mboq bi. Ñu gagné, am fi ay député.
Mais
profito taxawal seen ay section, taxawal fédération Touba ak Mbacké. Te loolu noonu amul benn parti bu ko am fii. Parce que am na ay cellules. Jaay noonu ay carte.
Mais
Waaye est-ce que tamit Maîtriser nañu loolu ñu defoon ndax jafe-jafe yu ñu enduré. Seen leader dañ nekk si prison bi. Am nañ ay jafe-jafe vraiment. Jàpp nañu seen ay nit. Ndeysaan, xam nga loolu dafay jouer si ñoom, donte nag ay jàmbaar la ñoom. Honorable Cheikh Thioro, ñoom Babacar Sarr, vraiment c'est des jeunes yoo xam te ne ñoom dañ def loo xam te kenn su ko def si département bi. Maa ngi ñëw, xam tax. Dañ commencé à zéro. Gars yi gëmuñu leen woon au début. Billaahi, daan naa ànd ak ay journalistes. Ñu war a jël Pastef. Ñu ne ah, ñooñu jël ñoo dem yàq. Boo fa demee, du la jox paas. Mais xam naa ne ñii dañuy dem parce que gëm-gëm rek am solo.
Ndeysaan.
Ñu topp affaire bi, gëm ko, gëm ko, gëm ko ba jour bi nga xamante ni marché Ocass, ñoom ñëpp wàcc fa, jaay fa en un temps record. Lu tolloog daanaka 300 cartes. Nit ñi dañ doon bàyyi seen place door leen topp, kaay leen ngeen jaay ma naaj yu tàng wi. Ci laa ne parti bi day dem. Parti bi dafay dem. Législative ya bi ñu ñëwee wane nañu kat ñoom ñoo téye département bi. Mais nag téye boobu noonu, est-ce que dafay sax ba léegi? Man loolu laay wax. Ndaxte dafa am lu fi amaat entre temps quoi.
Ok, am na solo. Xëy na bu ñu toppee département bi tamit duñu yaatal fi feneen ndax national bi mi ngi fi ak yeneen ka yeneen question yoo xam war nañu koo ñëw incha Allah. Léegi Babacar, ba tey bu ñu desee ci géopolitique bi, gis nañ ñuy waajal presque 2024. Parrainage baa ngi waaj ñëw. En tant que koo xam ne analyste, miin nga Sénégal. Département miin nga politique ndax daje nga ak responsable bu ne. Jamono ji, situation politique Sénégal ak suñ parti ni mu jaxasoo nii ba ñu koy analyse, nan lay doon? Moo xam muy Yewwi, Pastef, Wallu ak Idi, ñoom ñëpp.
Sénégal moo wax la fi nu agsi nii, xam la moo fa yóbbu. Démocratie. Ma ñëw. Boo xoolee bi ñu jëlee suñu indépendance 1960. Senghor 20 ans yi mu fi def. Première 10 ans yi, nit amul fitu taxaw opposé ko. Ma ne la 1963, élection législative yi rey nañu une centaine de personnes. Loolu yëpp histoire bi benn bis lañ ko rey. Ci ay coow. Mu amoon fitu sax wax ni yow communiste nga, parce que parti communiste léniniste moo fi nekkoon. Ak ñoom seen parti, mais da nga doon nëbbatu. Ñu jàpp ñeen di leen yóbbu. Bi ñu demee ba si yeneen 10 at yu mujj yi, si la ni si la Abdoulaye Wade naxanteeg moom ba mu bàyyee ko mu bokk. Nekk parti de contribution. Abdou Diouf bi ko Senghor joxee, 20 at la fi def. 10 atam yu njëkk yi moom it dafa métti woon loolu si opposition bi. Marche yi da nga ko doon xëy na interdire, di jàpp nit ñi. Ñu sonn loolu opposition bi tamit, donte amoon na multipartisme. Mais toujours élection yi daaw woon leer. Ba bi ñuy taxawal ONEL, histoire laa lay indil parce que xale yi wax nii cëpp cëpp nii, xale laa comme ñoom, mais da ngay gëstu. Nekk si TikTok bi, Facebook bi, kenn du dégg. Xam nga mbir mi da ngay xam le passé pare soogee mën a wax tey jii. Moom jàpp na leen politique tey la xew, déedéet. Ñu créé ONEL, jël ministère intérieur jox ko général. Général boobu noonu tey mën naa wax ni moo sauvé Sénégal. Diggante 92 ba 2000, élection yi tàmbalee jaar yoon. Mbir yi commencé leer. Ñu ñi di marche, di wax seen xalaat. Yooxoo Abdou Diouf, Palais Bourbon la nga ko yooxoo. Palais Bourbon. Moo tax yii nii def Macky Sall nii. Du tey de. France la dem Palais Bourbon ñu yooxoo ko fa.
Loolu kay Boo defee ci vidéo yi, gars yi ñu ngi koy fàttali naan ko Macky Sall li ñu def defoon nañ ko fi Abdou Diouf.
mu sonn fa lool.
Am na ku ne personnel man fekkee naa ko.
Waaw, gis nga Maa ngi ñëw.
di ko wax.
Ablaye Wade ànd ak gars yi, ñoom daan soxo yeneen yàlla xara àjjana. Ñu xeex liggéey ba 2000 ñu jël pouvoir bi. Ablaye Wade bi mu jëlee, président Ablaye bi mu jëlee pouvoir bi 2000, moom dafa am lu bari lu mu indi Sénégal. Yaatal presse bi. Médias yi commencé bare. Émission Wax Sa Xalaat yi foo toll di koy dégg. Mu leen bu ngeen amee lu la met takk leen morceau rouge, moo ko fi indi. Waaye dem na ba si biir am naa ak moom am naa jafe-jafe lenn si presse yi. Ñoom Madiambal Diagne yi bi leen di tëj, bi ñuy attaqué groupe Walfadjri. Mais bi mu xamee ne loolu du dem, dafa jiboowaat ak ñoom. Seen diggante rattaxaat. Waaye moo wax la, maa ngi ñëw si démocratie sénégalaise fa mu jógee. Jamonoy Ablaye Wade, boycotté nañ fi élection en 2007 législative. Élection boo xamante ne benn opposant bokkul. Assemblée toujours ñoom ñoo fa nekkoon doon buur doon bu mi. Waaye léegi loolu noonu, Sénégal da nga ko fàtte. Ñuy dem, di dem, di dem, di dem ba Macky Sall gagné, Abdoulaye Wade ñëw.
2012.
Moom it bi mu ñëwee, dafa am opposant bu naan Ousmane Sonko. Ñu bokk terrain bi. Sonko jóge fu sori. Moom it du plus fort reste. Maanaam premier député am. Dañ ko taqale. Mais muy xeex di xeex ba nekk troisième élection avec 15 %. Ba tey ñu agsi fii. Mais pour wax la, Démocratie Sénégal dafa mel na si xam nga si bi ñuy raboté.
Xam naa ko.
Loolu seetlu day jóg di wàcc. Day jóg di wàcc. Day am moment yoo xam da nga leen di ñee. Ndax élection yëpp ñu ngi jaar yoon. Li ñu am ñun Afrique, kenn amu ko si ñun Sénégal. Sénégal ñun amul benn dëkk boo xamante ni xëy na élection day ñëw ñu def ko, defaat beneen élection defaat. Sénégal am loolu nan leen ko ñeewee. Am nañu démocratie électorale. Am nañu, ñun dañu yàgg di voter. Waaye démocratie Sénégal fa mu yàqoo mooy démocratie si wàllu ressources yi, nit ñi, seen ay yelleef, seen ay àq, ñu jox leen ko. Loolu mooy démocratie substantielle. Loolu dafa manqué fii si Sénégal. Depuis Senghor ba léegi, nit ñi gisuñu seen bopp si dund gi. Suñu ay ressources nag naturelles, muy gaz di pétrole yëpp, rawatina bi mu ñëwee. Mais Libye, loo gisee Libyens yi bi Kadhafi jóge ñu am problème. Parce que donte dafa tey woon dëkk ba en main de fer. Nga xamante ni ñëpp dañoo sonn. Mais teewul lan dëkk ba daan am daanaka dugal si dëkk ba. Dëkk arab yi su ba doon la ñuy def seen ay ressources da ko fay dugal. Léegi nag nee nañ pétrole am na, gaz am na. Léegi nag Sénégal, bala ngay mën a xam ndax li ñu doon wax dëgg la. Émergence bi ak nit ñi fonk na leen, respecté na leen. Ndax dëkk bi, ndax askan wi am nañ fi wàll. Kii nekkaat président nga koy mën a xamee. Kii nekkaat président nga koy mën a xamee. Parce que le régime là am na des hauts et des bas. Du point de vue des infrastructures, góorgóorlu na ci. Te Sénégal de 2000 wute nag Sénégal de quand même de 2020, 2023. Mais tamit am nañu ay jafe-jafe parce que boo xoolee maanaam Nations Unies wala boog yenn organes yi nga xamante ñoom ñooy def saytu si wàllu droit de l'homme wala wàllu condition journalistes yi, 20 premières yi Sénégal du fa bokk. Kon li koy waral mooy tamit am na fu muy sooxee si wàllu droit yi quoi. Si wàllu droit yi. Nekkin askan tamit métti na. Parce que démocratie nekkul rek ni élection rek la. Mais askan tam da nga leen di sóoraale. Li nu moom nga leen koy jox. Voilà, na ñoo jox pouvoir bi.
Am na solo, tabarkàlla. Analyse bi pertinente. Xam naa sunu galaay gi ñu après di lii danañu aar ndax dina tax ñu xam lu bëri moo tax, parce que émission bi ñun ñoo si gën a bénéfice, ñun ñoo koy def nii. Tabarkàlla. Mais Babacar, ba tey bu nekkee si politique bu Sénégal, élection yi waaj ñëw, gis nañ élection bu doon am Sénégal, candidat bi présidentiel, président moo daan dem campagne, war a doon candidat, mais bii dafa mën naa ne bal moo tourné beneen candidat. Dañuy am élection yoo xam ne sans président du si bokk.
Non, c'est pas
day investir. Mais moom du doon candidat.
Waaw, mais c'est normal, ñoom seen parti la. Déedéet, ñoom seen da nga naan parti. Da nga naan wala nga ne coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñoo bëgg def loolu. Macky Sall en tant que moom moo ni nekkul candidat.
Ah, mais nekk allez.
Mais parti am la yor. Am na droit, loolu fépp la am. Aux États-Unis fépp parti ay association la. Am na ay charte. Ki ko jiite bu ko neexee ni man dew ma waaye maa fi teg kii. Waaye nag kooku bu nekkee président moomatu ko de. Mu nekk parti présidentiel quand même. Mais moomatu ko, kooku bu xëyee soo démissionné ca parti ba, kooku mooy nekk président des Sénégalais par force. Da koy nekk sax ba nga ko falee. Waaye parti ba yoonam nekk cuta. Kon moom le cas Macky Sall, bu ko neexee mu ni dew ma, du laa fi teg, loolu dara newu si. Si biir parti mën na créer des problèmes.
Ok, am na solo, jërëjëf. Mais candidat Amadou Ba ñu gis.
Waaw.
Bi Macky sampe Amadou Ba, Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Mën naa ne xaajaloo, mais APR. Mi nga xam ne mooy ndey mbi gi.
Waaw kañ.
Parce que bëri ay xaajaloo yoo xam en tant que parti boo xam ne ñoom.
Effectivement. Waaw.
Parce que dañ leen di yóbbaale.
Clan yi daf si yàgg, xam nga, parce que Amadou Ba mënul wax ni authentique la si APR, parce que ñu bari ñoo ko fa jiitu. Aly Ngouille Ndiaye moo ko fa jiitu, keneen keneen moo ko fa jiitu. Mais Macky Sall, d'après li mu wax, moom nee na moom la gis mooy profil bu nga xam te ni moom moo mën a dem. Kon am na si plein droit. Waaye tamit bul xool, jàppal ni kenn ku jóge si parti bu ko xeeb. Plus daal moo gën moins. Te ñii dem nii ñëpp ay ponkal lañu.
Ok, mais ñu gis.
Xanaa mu wutuwaat leneen. Mën na ñëw maanaam def ko ci ngir seen dem du am benn impact.
Vide bi du kii daal.
Waaye ñii dem nii dina indi vide, parce que Aly Ngouille Ndiaye du n'importe qui quand même. Boun Abdallah Dionne mi ñuy xeeb nekk na fi premier ministre. Aly Ngouille Ndiaye nekk na fi premier ministre, nekk ministre intérieur. Mame Boye Diao dafa gagné dëkkam. Ak ñeneen ak ñeneen ñi mer. Kon nag bu jàppoon ni moom électorat bi nekk Fouta, moom moo ko mën a jàllale. Mais Fouta ñaari centre Touba ñoo leen ëpp. Kon liggéey bi Sénégal ngay liggéey, da ngay jéem a fexe jubóog ñëpp.
Ok.
Moo tax ñoom.
Parce que suñu trois questions yi desee ñu def ko vite fait rek.
Waaw.
Idriss Seck. Depuis mu démissionné peut être kenn déggaatu ko. Malgré tàmm nañ lool ci moom, mais Dañoo wuute.
Idi mi ngi def ay tournée de. Mi ngi recevoir de. Maa ngi gis page am bi vraiment. Mi ngi décrocher de gros poissons. Et puis moom politique am noonu la quoi, dafa approche bi mu jël mooy toujours le mutisme quoi, noppi. Mais day liggéey. Mais fa muy fële mooy grave quoi toujours.
Ok, démission Aly Ngouille Ndiaye, ñëpp de yaakaar ne département Mbacké dina fi am lu bëri, est-ce que loolu?
Bien sûr, man c'est ce que j'ai cru ah. Parce que mooy dafa nekk ni koo xamante ni dafa nekk ministre intérieur, xam Sénégal. Nekk ministre de l'agriculture, wër Sénégal, dem fi gën a sore, taseeg baykat yi. Ba pare nekk taalibe murit également. Sëñ Mountakha di sëriñam. Ba pare am ay mbokk Touba. Aly Ngouille Ndiaye bu gaa yi jàppee ni mën nañ ko sonal fii Touba, dañuy wax leen neex. Dégg naa sax si wewu bëy ñu ni responsable yu bari yi nekk si Benno bu Touba, ñu ngi koy jàppale suuf te mi ngi wax ak ñoom. Aly Ngouille Ndiaye daf fi am des jeunes. Daf fi am ay kilifa diine yu koy jàppale. Am aussi tamit li gën a garaaw mooy ay xale yoo xamante ni dañu nekkoon fii doon jàng. Ñenn ñi mu jàppale leen ba tey ñu am ay diplôme, doon ay cadre. Moom dafa investir si département bi, loolu gain la boo xamante ni ñooñu dañ ko koy fay. Yaa ngi dégg? Dafa am si lu mu téye moom, dafa am si lu mu téye. Dafa am base si biir APR. Am base tamit si ñi nga xamante ni c'est des électeurs dormants. Ñoo xamante ni maanaam mësuñoo fes. Loolu man xam naa si dara.
Ok, candidat Amadou Ba, est-ce que Amadou Ba depuis ñu woo ko ba tey, lan lay apporter département de Mbacké, rawatina responsable yi nekk fii nii? Ndax gis nañ Mbacké Touba presque APR dafay tasaaroo, moom mosu wékki. Amadou Ba lan la war a def pour gagner département bi?
Amadou Ba maîtriser wul département de Mbacké. Pourquoi? Parce que li mu fiy ñëw barewul. Mën na ko nag maîtriser formellement si ay këyit. Mais si wàllu terrain bi du ko maîtriser. Donte am na fi nag ñoo xamante ni ñoom lay jokkool. Waaye est-ce que ñooñu mata nañu liggéey bi? Par rapport ak Boun Abdallah Dionne ni mu maîtriser dëkk bi. Am fi waa Daaru Minam di Di seen sëriñ.
Sëriñam.
Ba pare mu am fi ay entrée. Am ñu fi yàgg di liggéeyal. Amadou Ba, sama gisin, élection moo ko booleeg département de Mbacké. Ñaaree mën a am. Li fi nekkoon lay mën a ñëw reconduire ko rek. Mooy ñoom Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly. Gaynde Fatma diw ma Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, ñoom Sadaga. El Hadj Aliou Sylla ak Ali Yeyi. Ak honorable Gallo Ba. Ak ñeneen ak ñeneen. Astafurlah, monsieur le ministre et maire Gallo Ba. Ak ñeneen ak ñeneen. Te loolu noonu lu ñuy laadaat, lu ñu war liggéeyaat la, parce que loolu doxul. Très sincèrement. Parce que ils ont perdu des élections yu bari sax. Soit mu ñëw indi touche bu bees. Lu bees loolu muy indi, est-ce que dina arranger ñi mu fi fekk? Bul fàtte ni APR dafa nekk benn bombe à retardement bu gaaw. Xale yi ñi ngi toog jetu. Jigéen ñi ngi toog di xaar. Ñun ñoom dañ dund 12 ans yi duñ ko dundaat. Parce que toujours benn minorité. Ñeneen ñoom ñooy jariñu. Kon nag Amadou Ba, dama koy waxaat, ah. Am na ba ma ko waxee sama émission, sama analyse bi, ñu bari dama mere ni ma da ngay critiquer suñu parti. Ma leen déedéet, man damay wax ak li ma gëm. Amadou Ba dina fi am des difficultés bu fekkente ni moom changé wul laa doon. Parce que pourquoi? Parce que un animal blessé est encore dangereux. Pastef bii ñuy xeeb, bul fàtte ni dañ fi liggéey ay cellules yu bari. Te doon jàpp seen leader. Te xel mësul du xalaat ni ñoom dinañ jàppale Amadou Ba. Au contraire, ñoom seen ndam mooy nanu fexe ba ñoom ñu daanu fii si département bi. Cheikh Yérim Seck mi ngi koy wax démb, la base historique de PDS est Touba. Karim Wade mi ngi bëgg ñëw. Ñoom Khadim Tall jar ñoo xeeb de ak seen mouvement yu bari yi. Soo wala ñoom.
Mais
ñoom dañu structurer seen parti. Am fédé taxawal fédération. Moment boobu gars yi ñu ngi nelaw. PDS. Am nañ fi soxna Assou Mbacké. Am nañ fi keneen ak keneen keneen. Boo xoolee paramètres yooyu yëpp, Amadou Ba bëgg dugg si seen biir, mën a wax ni fu ñu toll nii moom sax département de Mbacké nekk fi favori. Parce que mujj koo gagné. Ba pare nag nga ñëw Macky Sall mi nga xam moo daan perte. Yow nga nekk capitaine am. Ñëw bëgg def lu mënul def. Mënta nekk. Te élection yi li des bareetul. 5 mois moo des. Miracle dong ngay am. Dinaa ko wax pour ñu gagner département de Mbacké. Miracle mooy tax. Xëy na nag am na seen ay astuces pour war na changer la donne. Waaye d'après lii ñuy gis nii nii nii, ku am xel di xalaat, di nga xam ni ce sera très difficile. Mën na nag wàññi gab bi, mën nañ tamit gagner, waaye par miracle.
Ok, am na solo. Xëy na bu ñu ko toppee duñ fi jug. Situation Pastef jamono ñu dissoudre ko. Parce que ñu doon ndaw mosuñoo fekkee parti bu ñu dissoudre. Mais est-ce que loolu te bokk na ci démocratie? Yaa ngi wax démocratie, mais est-ce que loolu bokk na ci démocratie réellement?
Waaw, xam nga dëkk bi ay lois et des règlements ñoo ko régir. Man je suis pas dans le secret des dieux, xaw ma lu tax ñu di sur li ñu wax lay mën a gëm, appel à l'insurrection yi ak ñàkk maanaam sàmm ak yoon. Donc ñoom am na, may na leen ay opportunité pour ñu mën a def ay recours. Kon nan def des recours. Bu ñu defee recours, mën na leen jox seen i droit.
Mais mënuma juger c'est antidémocratique wala c'est pas démocratique. Mais ba ma lay wax sànq si wàllu démocratie, dama lay wax ni la Sénégal dañu jàpp ni démocratie élection rek la. Dama la bëggoon la démocratie am na si yeneen fànn yoo xamante ni maanaam mën nañ ko bàyyi xel. Muy nit ñi dund dund gu yemb, seen ressources yi ñu si mën a gis seen bopp. Loolu tamit bokk na si démocratie. Waaye fii bu ñu waxee démocratie, élection la ñuy wax, wala dama bëgg marche, kenn ñu teree ma ko, wala lii wala laa.
Ok, am na solo.
C'est ça quoi.
Babacar, dernière question bi, gis nañ fan yii jàll benn polémique amoon ci benn groupe WhatsApp, benn femme jékki-jékki presque traité n'importe qui ne dañ la ok mu ci benn groupe ba maa ngi mais loolu bi mu amee ñu gis nga def réponse automatique.
Waaw, si saa si. Waaw, loolu moom bëgg ma doon desuwaat, mais xam nga dafa sax reelu. Soxna su baax la nag, ndeysaan. Soxna moom yi Guèye. Ku baax la, xam naa dafa waxee xolam rek. Nii la demee, dafa wax ni moom si mois de juin 2021, le 13 juin, bi muy bàyyi APR dem ànd ak jot na bu Teranga Sénégal du Docteur Ablaye Niane.
Teranga Sénégal.
Dafa gisul boppam si parti bi muy APR. Bi mu ko defee def déclaration bi, ma del ko denc ko. Le lendemain 14, waa APR woowaat ka. Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma. Mu demaat foofu defaat déclaration. Ni damaa juumoon, dañ maa naxoon. Léegi nag mu def fa ñaari déclaration. Léegi mu ni man damaa naj déclaration bu njëkk ba génnewu ma ko. Waaye Yàlla dimbali ma bala ma yeew rek yem ci ñu envoyé ma audio bi. Mu am lu ma metti nag quoi, te loolu mu may soogee dal. Moo tax ma dem capturer fa mu nekk sa YouTube. Ba pare dagg extrait bi, dagg ñaari extrait yi, def si benn éclaircissement wane ni kat ñaari yëpp boo demee si YouTube bi di nga ko fa fekk. Après bu xam ni moom elle a tort, mu woo ma téléphone. Vraiment jégalu ma, ma nit mu jégalu ko. Loolu la woon quoi, te loolu tamit jàpp naa am na lu mu jur quoi.
Ok, am na solo.
Ndax am na lu mu jur quoi, parce que li ma bëggoon tuumaal, wane naa ni amul, parce que indi naa des preuves. J'ai monté la vidéo, wane ko mi nga YouTube. Man du ma supprimer vidéo te kenn du ma ger. C'était ça rek, après affaire bi jeex na quoi. Jeex na vraiment.
Am na solo Babacar, mbégte la woon ak kontaan doon la dalal sunu plateau comme ni ñu ko waxee.
Waaw.
Lan ñu bàyyi la nga tàggat ak loo xam ne.
Vraiment am naa mbégte ci
bëggoon nga ñu posé te ñëwut suñu xel xëy na ak matadi la.
Non, man na sëkk yéen kañ moom tubarkalla. Vraiment ci question yi ni mu leeree ak am solo. Waxtaan wax dëgg ca la. Ak tamit yéen seen plateforme yi ñu nekkee plateforme yi responsable di liggéeyal dëkk bi. Fa Fallou moom vraiment jàmbaar la. Indi na fi innovation di traité wolof ba pare boole kook mi ngi am teleem. Yal na ko Yàlla may tamit affaire yi gën a yokk, yow it leer yi Yàlla gën a yokk tamit mbir yi. Yéenay wax rek nii rek la. Suñu dëkk ñoo ko mën a changé. Ñu bañ doon ay complexe. Mu jàpp ni lu nu waa Dakar wonul rek loolu baaxul, déedéet. Ressources yaa ngi fii. Ëpp ñu dara. Ñun am nañu yar, am nañu teggin. Kon nan ko teg si yoon rek. Incha Allah rabbi fu nu bëgg ak dinañ fa àgg. Kon maa ngi leen encouragé, Yàlla may leen lépp lu ngeen bëgg seen liggéey. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ma Babacar Samb la woon, Xibaar 24, présentation bi Serigne Modou Niang, cameraman Mame Fallou Dieng. Rendez-vous ci beneen émission, jërë ngeen jëf.
Merci.